ICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak LONASE, Loterie nationale sénégalaise, ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dal leen na jàmm. Loi bi nga xamante nag moom lañ fi indi ngir xeex ak góor jigéen yi, wote dañ ko démb ca pencum ndaw réew ma. Ubbil journal bi di Réew Mi Quotidien, mu ne député yi nag gën nañu diisal daan wi, peine wi daal doublé nañ ko. Képp ku nga xamante nag teg na la loxo nga di ca yëngu wala ngay amal mbir moomu le, mën nga ci tëdd ba 10 atu kaso. Yéen kaay bi dina xamal ni Ouzin Keita ak yeneen góor jigéen yi nga xamante nag tegandoo nañ leen loxo, yóbbu nañ leen démb nungu siin, fanaan seen guddi gu njëkk ca kaso ba. Vox Populi ni du wàllum góor jigéen kese de, ñi nga xamante nag dañuy sëy ak ay bàyyi ma ak ñi nga xamante nag dañuy sëy ak néew, lépp nag loi bi boole nañ leen ci. Nee na képp ku nga xamante nag teg nañ la loxo ngay def musiba boobu rek, daan wa dana tegu sa kaw. Yéene kaay bi dina xamal ni fi mu toll nii nag, ñi nga xamante nag dañ doon yëngatu ci wàllu contre nature, feles bi moom mi nga seen kaw bopp. Képp kuñ ci teg loxo rek, mën nga cee tëdd ba 10 atu kaso te doo mën a am sursis, doo mën a amit bàyyi ndëgëndiku, duñ la mën a jéggalit. Yéene kaay bi nii amul benn député bu nga xamante nag ñàkk naa ànd ci wote loi boobule. Ñett rek ñoo absteniru, maanaam nag waxuñu waaw, waxuñu déet. 135 député ñoom nag wote nan loi bi nga xamante nag mooy xeex góor jigéen fii ci Sénégal. Waaye nag démb Abdou Mbow ak Maître Tall yàkkante nan lu mel ne xeme ca pencum ndaw réew ma. Yor yor yéene kaay ni modification article 319, majorité bi jàppale nañ Sonko, tagg ka tatagal ka ci projet de loi bi nga xamante nag moom moo ko gàddu jébbal ko pencum ndaw réew ma. Mu ne waaye nag opposition bi ñi doon ŋàññi bu baax a baax réforme bi nga xamante nag amal nañ ko ci article 319 bi. Walf Quotidien ni opposition bi nag prox ndool nanu dem ca pencum ndaw réew ma ci wote loi bi nga xamante nag ñeel na gën a diisal daan yi nga xamante nag ñu ngi koy teg góor jigéen yi. Mu ne defu procès Pastef, nee na ñoom nag bay ñu leen dara. Ousmane Sonko di njiitu Pastef mi nga xamante nag nekk fa woon, waaye daanaka turam moom lan doon jaaba jonge ci pencum ndaw réew ma. Yéen kaay bi dina xamal ni naam wote nanu loi ba de, waaye yombutoon dara si waa Pastef, ndax jaaba jonge nan leen ba ñu lott sax. Point actu yéen kaay ni Thierno Alassane Sall di député bu République des valeurs neen leen yéen defu leen fi dara, ñun sunu réew dañ fi mës a xeex góor jigéen, moo tax nag bu leen yaakaar ni def ngeen lu rëy. Guy Marius Sagna nag di ko tontu ni ñun daal li ñu bëgg moo di aar sunu aada ak cosaan, te Sénégal nag du ñu mës a nangu góor jigéen nag di fa doxantu wala di fi am dayoo. Mu ne nag li ñu def ca pencum ndaw réew ma, woote durcissement loi góor jigéen wi, lu am solo la. Yéene kaay bi ni 138 député ñoom ñoo woote ngir ñu gën a diisal daan yi nga xamante nag moom la ñuy teg góor jigéen yi, képp kuñ ci teg loxo. Les Échos yéene kaay ñëwaat ak ñun ci mbiru Madiambal Diagne ak demande d'extradition bi nga xamante nag réew Sénégal daañ na koy laaj. Mu ne ay avocat am jamono ji nag def nañ seen déclaration de pourvoi. Li noo xaar nag moo di ñu jébbal leen arrêt intégral bu cour d'appel bu France ngir ñu mën a bind seen requête ngir ñu niilal procédure boobule. Yéene kaay bi dina xamalit ni yéex-yéex yi nga xamante nag moom lañ nemmeeku ci yenn projet yu mag ñu nguur gi, yu ci mel ni wàllu aménagement wu corniche bi, projet ñeel agropole yi ak jumtukaay yi ñu war a indi ngir leeral àll bi, lépp nag Ousmane Sonko nag wax na ci. Neen nag mbir mi metti na ko, te neen nag yéex-yéex yi ci am yëpp Cheikh Diba la. Nee na ko mbir yi yéex na, Cheikh gaawal ci mbir yi waay ñoo ne nag la ko waxee. Maître François Bréngart di avocat Madiambal Diagne ci biir Le Quotidien yéen kaay dina xamal ni mbiru Madiambal Diagne li tax nag tribunal bu Paris daa di joxe avis favorable partiel, loole nag day wane ni procédure bi jaarul yoon, dafa am ay manquement yu ci am. Moo tax mu ne ñoom nag dinañ def seen kéem kàttan ba ñu nii la procédure boobule ndax jaarul yoon. Cheikh Omar Diagne moom nag libre na, démb lañ ko doon ate ci tribunal flagrant délit bu Ndakaaru ndax kàddu yi nga xamante nag yëkkati woon na ko tekka ci der Ousmane Sonko di élimaani jëwriñ yi. Waaye nag amaat nañ ko 100 000 yi nga xamante nag dina ko fay. L'évidence yéene kaay ñu démb nag ca dajab conseil des ministres bi ñu doon amal ca palais de la République, Ousmane Sonko di élimaani jëwriñ ak njiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye daanaka maslaa rek lañ doon def ca ndaje ma. Ñoom nag ñu ngi doon waxtaan, waaye nag dafa mel ne seen kanam fecceekuwul dara. Teewul nag ñu doon maslaa ba ndaje ma daal di jeex. Le Soleil yéene kaay def ak ñun xayma ci nguur gi li mu jot a recruter ci atum 2024 ba ci 2026. Mu ne 10,100 yu teg 330 jàngalekat daan nañ koy recruter ci diggante 2024 ba ci 2026. 3000 directeur ak 1000 jàngalekat tàggat na leen, ak 10,002 décision administrative yi nga xamante nag jël nañ ko ngir gën a ñoŋal nekkinu jàngalekat yi. 24 bloc opératoire ñu daal di koy ubbi wala ñu programmé ko ci diggante 2024 ba ci 2025. Mu ne 2500 agent de santé dinañ ko recruter ci atum 2026. Yéene kaay wi dina xamal ni secteur njàng meek njàngale mi ak wàllu wér gi yaram, nguur gi nag mi ngi ciy def ay jéego yu am solo. L'Observateur ñëw ak ñun ca musiba mbaabu kumba ba xew ca Malika. Mu ne benn soxna su nga xamante nag fa la dëkk, tàggoog borom këram, moom nag ngir faj doomam bu jigéen da doon jaay boppam. Bu mujjanteel gi nag coow lu rëy rëy daal di koy dal ginnaaw bu mu séqeek ak élève mécanicien ca Ngor. Ay vidéo am nag la gis ci xarala yees yi, ñu di ko tasaare di ko jaay 60,000 ak ni mu Téléphone am mbir mi nag dem na ba yàq deram ba jaratul dara ci gox wa mu dëkk. Source a ni beneen musiba maa ba kumba bi xew ci Kër Massar, di ay ndongo yu nga xamante nag ñoo doon jànge ci groupe scolaire bu La Fraternité. Mu ne brigade de recherche ak ministère bi ñoom nag dugg nañ ci, ndax ay gone yu ndaw ñëpp ci ñoom nag cinquième secondaire lañ doon def, dañ doon vidéo wala di photo seen bopp, defub dung di ko jaay, ñu du ko dugal si xaar lay yees yi. Mu ne direction école bi jébbal na enquêteurs yi turu ndongo yooyu nga xamante nag ay mineur lañ, toll nañ ci 12, bokk na ci juróom-ñetti jigéen. Moo tax yéenekaay bi dina xamal ni ñoom nag dina leen déglu ci teewaayu seeni parents comme ni ko yoon tëralee. Jamono ji nag ñi ngi si guddi gu bët setagul. Lee fa yéenekaay yóbbu ñu ba Mbuur ca Fissel ak xew-xew jamono bu nga xamante nag moo fa am, ni benn mbaam sëf ak 24 tan ak benn baaxooñ lañu fekk ñu daan leen di faat, daggate leen, sànni leen te village bi. Mu ne mbir bi nag ñu bëri dañ koo jàppe sacrifice. Élection locale yi ma ngay wàcc. Tribune yéen kaay dina xamal ni kenn ku ci nekk nag yaa ngi wane sa bopp. Bokk na ci waa Ndangalma, département bu Bambey. Mu ne Mamadou Sène Fall moom nag nee na mairie ba la bëgg, mu ngi koy wut. Démb nag la ko xamle ci ba mu doon distribuer ay ndogu. Tàggat yaram ak Rewmi Sport, Ligue des champions, résultat match huitième de finale doon am démb ci diggante Paris Saint-Germain bu Ibrahima Mbaye ak Mamadou Sarr bu Chelsea. Mu ne Paris Saint-Germain daan nay walwal yu metti Chelsea bu Mamadou Sarr, 5 bal ci 2 la ko dóor. Real Madrid moom nag talaata la def Manchester City, daal di koy dóor 3 bal ci 0. Arsenal ak Bayer Leverkusen dañoo témboo, kenn ku ci nekk dugal sa kagu morom benn bit. Bodo Glimt wuli na wuli met Sporting, 3 bal ci 0 la ko dóor. Ñu yendoog jàmm.
SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak LONASE, Loterie nationale sénégalaise, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.